Sénégal la bokk. Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la bokk, la chaîne des grandes valeurs.
Fatou Ndiaye Fouta Tampi moom lañ ko gën a xamee, waaye nag jamono ji dafa mel ni menace ak appel yoo xamante ni da koy jot jamono ji da ko déranger. Waaye nag loolu yi moom rek génn na. Moom Fatou Ndiaye Fouta Tampi nee na loolu yëngalu ko dara si lu muy dund, ndaxte am na lu muy amul sax lu mu yàqul ñi nga xamante ni dañ leen di tuddee ay opposition déguisée, comme ku si mel ni Sa Ndiogou nekk foofii ca Walfadjri. Moom nag Fatou Ndiaye Fouta Tampi amul lu mu yàqul ki nga xamante ni mooy Sa Ndiogou. Dem na sax ba di ko dëddalee ak li nga xamante ni mooy buubu. Moom Fatou Ndiaye Fouta Tampi nee na kii di Sa Ndiogou puusul paasul ba mu nekkee Walfadjri, yóbbul sax boppam si niveau 1 ba jëm niveau 2. Moom nag nee na Fatou waa ji foofee la nekk sa niveau 0. Moom Fatou Ndiaye Fouta Tampi nee na nag ñi nga xamante ni dañuy ànd ak Ousmane Sonko te di ko nëbb, ñoom rek lay waxal, comme ku si mel ni Sa Ndiogou amul lu mu ko yàqul. Nee na nag moom soxlawu leen, ku mu soxla mooy seen papa. Seen papa nag buñ ko déggee nekkul kenn ku dul ki nga xamante ni mooy président Ousmane Sonko, leaderu Pastef. Moom la ki nga xamante ni mooy borom Fouta Tampi di joxoñ baaraam tuuma, moo won ñi nga xamante ni yoon baax pour ñu ñëw di dal ci kawam wala di ko woo di ko menacer. Comme ku si mel ni Sa Ndiogou nga xamante ni ab animateur dong la, moom sax laal na ba laal ñi nga xamante ni ñooy waa Walfadjri. Nee na Walfadjri boo ko xoolee rek xam ni li nga xamante ni mooy télé opposition la, parce que seen plateau yi ak seen débat yi yëpp dañuy laal ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko. Waaye nag li ni mel dañ koy bàyyi ak sénégalais yi, ñoom rek ñooy mën a tontu li xam li nga xamante ni mooy plateau bu Walfadjri ba xam télé opposition la. Moom nag dem na bay tagg ki nga xamante ni mooy son excellence président de la République Macky Sall. Nee na ku mën rek na def. Nee na Macky Sall moom gàcce ngalaama ba mu inauguré li nga xamante ni mooy stade bu Diamniadio te tuddeeku Abdoulaye Wade. Waaye nag moom desul benn yoon ne saa yu jógee rek di tëgg ki nga xamante ni wala sax di ko tuutal. Moom Sa Ndiogou nee na Sa Ndiogou bi nga xamante ni da koy dal naan ki nga xamante ni mooy Fatou Ndiaye Fouta Tampi dafay yalwaan ki nga xamante ni mooy Marème Faye Sall. Moom loolee sax moo ko gën a yëngal ba tax mu dal ci ki nga xamante ni mooy Sa Ndiogou bi nga xamante ni animateur la, amul lu mu ko yàqul.
Salaam salaam salaam, naraay bi jub. Maa ngi nii toog, jag ji fees palaasam ne faax toog ba mu leer. Gis nga yéen mbojo mbojo yi, élément Sonko la yii di menacer di wax. Man Njaay tiituma, faalewuma leen, rafuma leen te soxlawuma leen. Seeni bàyyi laa, seen bàyyi laa soxla, waaye du yéen, du ma ak yéen. Yéen sax taxu leen may jóg. Seeni menace ak seeni appel ak seeni vidéo lijjantiwuma loolu. La may wax dama koy wax, te bu ma waxee te balaa maa waxaat déwén, te lu ma wax lu ne firnde la, te ña ma waxal sax amuñu sañ-sañ di wax. Yéen ngeen ne yéen a may wax, yéen a may menace noonu di ma woo. Maa ngi leen di xaar, ñëw leen sama kër a ngi nii, Makiru Fay, ñëw leen dal sama kaw, yéen rek lay xaar, taxu leen maa jóg nag. Sa Ndiogou dàngin bii laay waxal. Sa Ndiogou, yàgg ngaa wax samay wax, mosuma wax say wax. Yéen moom opposition dëgg ngeen, wane ngeen seen bopp. Yow Sa Ndiogou, ku la nawloo? Yow Sa Ndiogou, foo toj? Yow Sa Ndiogou, ñaata at jàng ca télé, puusoo paasoo randoo baaroo, ku dem bala fa, ku ñëw fekkaat la fa, yaa raw zéro. Sa Ndiogou, yow boo duggoon ci àll, gaynde yi bëgguñu bukki yi romb la. Sa Ndiogou, tey kuy wël golo, yow bu golo tëbee nga tëb, ñu ba golo ga jàpp la. Sa Ndiogou, xoolal sa bopp, xoolal sa bopp bu baax a baax, say bët yu jaawaloo. Sa Ndiogou, nga ne mën ngay tendance, tendance nga xale bu am jom, tendance nga ko lu bàyyi weer ak bés ci benn fan. Sa Ndiogou, yemale sa pecc te yemale ko ci baara mbay boobu ba tey yaa ngi wax ma noppi. Nee naa ne dootuma leen mayeti yotaa. Da ngeen déclaré la guerre, na ca dal nasaf, ndax man Njaay ku ma xam ku ne ku ma rokkos ku ne ma bind ko, te man kenn duma ku ma yab ku nag maa fekk may nelaw mbaa nga bett mu ci duus may sangu. Faalewuma leen. Walfadjri kañ laa fa gëj? Yéen opposition ngeen, ñëpp xam nañ loolu. Bañ ngeen ba seen plateau, plateau opposition la, opposition ba ngeen fa nekkal, pouvoir bokku ca. Waaye rek maa tey maa nekk ci président Macky Sall ba Samba yaay. Waaw, maa ngi Sénégal rek na ma sa yëbb sa ku ma sa bu max ma jël Sall ngaar dem tor Bourguéré. Démb gis ngeen la mu def, inauguré stade bu ne muut bu ñëpp di coow, xale yi taxaw naan président jéggal ñu, dañu doon jaxase ak yéen. Ngeen ne lu tax loolu moo leen di rey di dagg seeni xol. Ngeen ne man amatuma crédibilité. Fa Sa Ndiogou war na sa crédibilité, ana sa crédibilité? Fatou Ndiogou, foo doj? Yaay Ndiogou sax laay, foo toj yow Sa Ndiogou? Yow nawetu daaw ak nawetu ren fa nga ne woon fa nga fekkaat.
Sa Ndiogou puusoo paasoo randoo baaroo dooroo fay woo àtte woo xeex. Sa Ndiogou ku dem bala ku ñëw fekkaat la fa. Fa nga nekkoon zéro ba nga nekk zéro niveau un ba tey dégg dama niveau zéro ba tey dama ko niveau un. Sa Ndiogou nga topp di ma tànnaas. Sa Ndiogou loo ma xam nga dama doon yelwaan, dama doon yelwaan ma dem fay sàll. Ah kon wàcc naa sama yelwaan. Gis nga ku yelwaan ba yelwaan première dame, kooku wàcc na ka ko koy mère di nation, kooku ko yelwaan ku ne wàcc. Maa tey yelwaan ka ne ko Sàmba mbayaan ba mu neex lay dagg seen xol di ko birin ga di ko ruman naat saa yu ma xëyee di ko def seen xol di dagg te doona ci mën dara. Ku mel kalaameel Yàlla. Président Macky Sall moo ne ci xol yi, moom la Yàlla bëgg, moom la Sénégalais yi bëgg, moo fi def lu kenn deful. Bu nekkee loolu leen di metti, kalaama leen Yàlla. Xam nga lu ma bëgg? Ngeen fotol ma Ousmane Sonko, ngeen wonal ma ko démbaam nu mu ko yendoo ak nu mu dundee démb fii ci Ndakaaru Njaay jël jóob ji, rawatina Sénégal nu mu ko dundee. Ngeen man wadd laa, man xaw ma dara, man kenn xamuma. Yaa juum, yaa réer. Sa Ndiogou maa la ëpp a juddu, ëpp la demin, ëpp la doxin. Nga ne ña toog foofu noonu ñoo ma tane, ndax man moom man maa raw ñëpp. Sa Ndiogou man d'accord naa ñëpp, ma ñëpp a ma raw, waaye yow maa la raw, maa la raw côté bu ne. Sa Ndiogou régleel sa bopp, yemal sa pecc ci baara mbay te nga xam ne daaneel bu dul lool rek ma dugg sa kaw, dugg sa caaya laay def léegi léegi rajaxe ko te dara du ci jóg. Wasalaam.
Sénégal la bokk. Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la bokk, la chaîne des grandes valeurs.